Ba lépp lu France moom rek, bu xale yi meraan moom la ñuy dem daj. Seen intérêt commencé di menacé wu. Ñu dugal ay technologie Sénégal yu Sénégal mësuta am. Ñu bëri ñu ngi ci kaso gi, ci groupe WhatsApp yi lañ leen jàppee, ñii ci seen appel, ñii ci SMS, ñii ci message. Nguuru Sénégal amul capacité boobu, den ko cee jàppale, te ñi ko jàppale du nguur, waaye mooy parastatal yi seen intérêt nekk ci Sénégal. Ñu jàppale Sénégal képp ñépp teg benn place. Bàyyi Ousmane Sonko mu mel ni benn ñebbe ci cin di bax ba tas. Sonko saaga na magistrat, dara xewut. Sonko saaga na juge, dara xewut. Sonko saaga na corps gendarmerie nationale, dara xewut. Sonko saaga na ba menacé président. Xam nga Amérique gii ma nekk tey, Donald Trump su taxawoon ne maa ngi dem Washington, su ma demee Joe Biden day dee wala ma dee, billaahi wallahi tallaahi du yegg fan. Maanaam ki den ak moom moo koy kepp, teg umam yi ci suuf, takk ko yóbbu kaso. Ousmane Sonko wax na ko Ziguinchor, wàcc ba Dakar, kenn laalu ko. Parce que pour Sonko nga jàppoon ko, tëj ko te kenn du wax, da nga soxla woon temps. Nguuru Sénégal dañu indi woon ay expert, ñu jàng waa Pastef ak mbirum Ousmane Sonko, jox leen rapport, wax leen ñaata nit a war a dee pour ñu mën a jàpp Sonko. Macky Sall ne lii arrangé wu ko te buggul bakkan yi dee. Ñu dajale ay sëriñ, ñu ñaan ba mu sedd, ñu tourner stratégie bi, am neneen nu ñu defee baragaade këram, toog rek di seetaan. Baraas bi yàgg fa, Sonko génnul, Sonko duggul, antenne satellite di jàpp appelu WhatsApp ak audio WhatsApp ak lépp, ñu sànni ko fa. Ba xam circuit yi nu muy demee yépp, ñiñ mën a jënd ci xaalis ñu jënd leen ci xaalis, ñuñ mën a tiital ñu tiital leen, ñuñ mën a dàq ñu dàq leen, ñiñ mën a tëj ñu tëj leen. Ba nga xam ne tey ñi da, parce que sénégalais mënta def, moom day toppandoor. Diine sax dañ ciy toppandoor. Dañuy dégg: "Ah, man de suma papa nii laa ko gisoon muy def." Mais sa papa bu juumee nag. Noonu leen ko defee ba jàpp Ousmane Sonko, nit ñi ndékki, añ, reer, di dem place, di zonze, di béggee. Ba tey mu ngi ci kaso gi te benn pono tàkkul. Saa yu Ousmane Sonko defee discours, ñu traduire ko ci langue yépp, yónnee Poutine, yónnee Biden, yónnee Macron, yónnee Nations Unies, yónnee Union African Union, yónnee fépp ne lii la wax. Ba pression internationale bi ne Macky jàppal, mu ne leen déedéet, man démocratie lay doxee, duma ko jàppee noonu. Moo tax Ousmane Sonko amutoon fu mu daw yuuxu jëm. Xam nga li xale yi naan fatt fépp, Macky dafa fatt fépp. Ci beneen langage bu local pour ngeen jàpp ko, pas xamadi, dama bëgg rek ngeen dégg. Macky dafa fatt ndey fépp. Pour ngeen mën a comprendre, parce que man jeunesse bi laay waxal. Sonko di def discours, ñu koy bàyyi rek, ñu pénétrer Sonko, pénétrer ko ba xam nga première yàqule Sonko fan la nekk. Su passé discours am moom, parce que mbiram Mame Mbaye Niang, moom moo wax ba dugal boppam. Moom moo wax ne am na rapport bi, dugal boppam ci kàmb goo xam ne benn, amoo rapport bi nga fen, ñaar, nga génnee rapport bi ñu ne la foo ko jëlee, confidentiel la, àtte la pour leneen. Te su boobaa dañuy régler mu Mame Mbaye Niang bi ndax doomu président. Sonko xam ne conséquence bële dafa diis, mu rasu si bii, génnewul rapport. Man gëm naa ne am na, mën naa juum nag, waxuma am na, dama ne gëm naa ko. Alxuraan dëgg la, am na ñu ko gëmul. Man dama gëm ne Sonko am na rapport, mais génne woon rapport bi la mu koy jural, ñàkk koo génnee moo ko gën. Mu rasu, ñu dóor ko sursis, alamaan ko 200 millions ci diffamation. Dossier 39 milliards nga fay ci 200 millions, baax na, waaye wax lu la leerul fay ci 200 millions jaru ko. Donc foofu Sonko juumloo boppam. Kaawu Adji Sarr, en tant que député moo jóg dem, kinésithérapie la soxla, mu dem ci massage de beauté. Xawma yéen dem ngeen wala demu leen, man dem naa, te ba ma demee daanu laa fa jëlee. Yàlla nag mooy seede jaam.
Parce que dafa am suma xarit bu nekk Amérique fii, mu ne ma: "Sëñ bi, yow ko am xel nga, yaa ngi wax Sonko, Sonko, doo ma dimbale nga dem salle de massage, boo ñëwee ñu waxtaan." Ma dem salle de massage, ndaw si summeeku ba set, man maa ngi summeeku ba set, mu diw ma ba mar a tax, mu jël yaramam bi di teg si suma yaram di glisser. Maanaam ni ma koy fàttale ko nii sax naqariwut, méttiwut ma. Bala xew-xew, yal na Yàlla jéggal. Bi ma ñëwee mu ne ma: "Loo wax?" Ma ne ko: "Wax dëgg Yàlla, man de sañu ma wax dara Sonko, ndax góor rekk la. Te jigéen tiim la, làmp ya fay, fleur yi di tàkk, lu xonq xonq, sondel bi di brûler, musique bi sedd guy, ñu diw sa yaram ba mu bàyyante ko, te ki koy def jigéen la, te yéen ñaar képp fa nekk, mu nga lëndëm, foo làmb daj, boo fa njaaloowut, Yàlla la musal, waaye du sa jàmbaar." Moo tax yonentu mu ne ku jigéen tiim ubbi mbarka njaay nga war a dugal, dugaloo, àjjana mooy sa kër, ndax dafa jafe. Moo tax mbirum Sonko ak Adji Sarr musuma caa wax lu waxuwut. Ndax dama dàmpulu ji te waaw. Kon nga gis ne mbirum Adji Sarr nekk njuumte. Première jafe-jafe bu ñu def Ousmane Sonko. Mooy seen coalition bi. Seen coalition bi, xaw ma nu mu tuddati. Mooy bu ñoom Khalifa Sall bi, Déthié Fall bi ak gars yi noonu, coalition boobu ñu defoon. Foofu Sonko dafa juum, dafa daanu. Li tax mu juum mooy moo amoon bayre, ndaw ñi bëgg ko, sikkam commencé gul feeñ, maanaam sikkam feeñul, international bi ragal ko, ndax ñaanut leen ndimbal, fekkewut leen, soxlawu leen. Baatinam réer sëriñ si, ñi ragal Yàlla màndu ci moom. Sonko téye doole, nguur mel ni màngo bu ñor, mu toog ci ronam. Xam nga lu ñu laajoon Sonko? Tàllal sa loxo, ngelaw li mooy yëngal màngo bi, mu wadd sa kaw wala mu tàbbi sa kaw, mais yaa ko moom. Mu nangu coalition. Oh, ma ne leen Sonko yàqule na. Xam nga ñan la defal coalition? Thierno Alassane Sall mi bokkoon ci Macky Sall, affaire pétrole wuutale leen, mu gedd. Khalifa Babacar Sall buñ tëj kaso, mu ñàkk alal, ñàkk daraja, ñàkk bayre, ñàkk peuple am, ñu bari dem nañ ci Macky Sall. Barthélémy Dias mi nga xam ne dafa ñor ci politique, xam li mu bëgg, Khalifa Sall lay wéeru ngir fa mu bëgg yegg ëllëg, Khalifa Sall ko fa mën a yeggal. Déthié Fall mi nga xam ne suma taalibe la woon, man maa ko joxoon benn soccu, na ko soccoo ko, mënoo wax, taq nga sa làmmiñ bi neexut, waaye fu ñu dajee yaa yor kàddu gi. Mamadou Mouhamed Ndiaye bu RFM moo ko indi ci man. Mënoon ci man, baax ci man, di ma jox xaalis. Première télé bu ma am Sénégal, Déthié Fall la ko jënd. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ñi bokk ci partem yëpp mun nañoo añee suma kër te duñ te dinañ waxtaan ak jabaram. Xam nga fenkat, dangay fen a fen a fen bay nit ñi xam ne yaa ngi fen, te yow doo xam ne nit ñi xam ne ne yaa ngi fen. Nga toogaat ci public bi di fenaat, nit ñi xam ne da ngay fen, ba rus sa fen yi, ba rus laa wax ne da ngay fen. Ñu bàyyi la rek. Cheikh Bara Ndiaye mu ne dafa toog ak jabaram, jabaram na ko xamoon na ne Sonko du bokk te den koy tëj. Mu ne ko ki tiim malade bi muy dee, yow nga ne ko di nga dee, moom mu ne ko doo dee, ku ci ëpp xel? Ça veut dire que kon moom da doon yéeg waa Pastef, waaye xamoon na ne Sonko dinañ ko tëj te du bokk. Mu taxaw di waat ci Alquran, di garanti pour lan? Sa gëm-gëm saa yoo ko fooyee rek waratuñ laa gëm. Mais nag Sénégal du réew mu am crédibilité, kum neex jug wax, wax la la neex. Moom Cheikh Bara Ndiaye boobu, ñaata kër la am diiraa li muy dimbale Sonko? Man xamoon naa kilifa gu tàllaloon Cheikh Bara Ndiaye 400 millions pour mu bàyyi Sonko ci boobu jamono, ndax daf leen sonnaloon.
Ñaata, ñaata dossier la Cheikh Bara Ndiaye réglé ci mbiram? Te dañ koo diggoon bu ñu faloo def la ambassade Sénégal bu Dubaï, ndax mu mën di def ay mbiram. Moom dañ ko garanti woon biir Pastef ba pare, muy jaay ay garabam, ñu gëm ko ni sëriñ, di ko dimbale ci xaalis, muy jënd ay kër rek di teg. Bara Ndiaye amut lu mu perte. Ana mag di biñ jàppee Sonko ba tey, da ngeen dégg mu defati vidéo di wax ci Sonko nam ko doon waxee, parce que buzz Sonko wàññeeku na. Léegi nag waa Pastef dañu defoon benn njuumte. Suma sànca bi da ngeen ci mënta wax. Nekk ba biir Amérique, sànca ba Joe Biden woo ma téléphone léegi, na ma: "Cheikh Ahmed, what happened?" Ma ne ko: "I sànca." Mu ne ma: "That's what I say. I get the report from the CIA that you sanse in a modern way that no one has ever sanseed ever before." Waxuma dëgg de, damay exagérer. Tey waa Pastef am njuumte bu ñu def. Njuumte bi mooy bi liste bi demul, dañu fal ay député yu ñu xamul. Ci turu dañoo bëgg Sonko, yow la ñuy topp. Yenn ci député yooyu ñoo weqoon jigéen ju biir ci Assemblée nationale bu Sénégal pour la première fois ci histoire du Sénégal. Am na ci député yoo xam ne noppi neen, lu nguur gi wax la ñuy wax, ndax am nañ ci 4x4 yi, daggal nañ leen ci àll bi ay tool. Man damaa xam ba pare ñeme li ma xam, ñeme ko wax. Njuumte boobule, Assemblée nationale bu Sénégal jëriñul dara ci xeexu Pastef bi Ousmane Sonko bëggoon. Parce que député bu mënta am dàll yu baax, nga jox ko position bu mën a toogee président de la République, ñu mën ko may 20 millions yu mu liggéeyul, waaye kooku du la faale. Waaye ñu ne ko tey njuumte boobu laay bañ ngeen defaat ko. Gis ngeen Bassirou Diomaye Faye mii, wallaahi du candidat bu baax ci Pastef. Man nag su ma wax day neex naqari, du ngeen mën a comprendre, parce que toujours man maa ngi ca kanam, maa ngi xalaat lu ngeen dul xalaat, di gis lu ngeen dul gis, am ay information yu leer, 'cause I dine with the decision makers in that country. Ñi yor décision Sénégal, ñooñ lay lekkandoor, di toogandoor, di waxtaanandoor ak ñoom. Xam naa bu baax li may wax. Bassirou Diomaye Faye gënul ci Pastef. Ma wax leen ko, mu neex leen ak mu naqari leen, anke su ma yoon nekku ci. Li gën ci Ousmane Sonko, ci jàmmam, gën ci Pastef, mooy Amadou Ba falu premier tour. Dama leen di wax lu ndaw, mais duma wax lépp. Parce que ku def loo xam yépp toog internet wax ko, ña la war a xamal dootuñ la wóolu, te kuñ wóolu doo xam lu xam lu wut. Mais nag su ma junjee, boroom xel yi dineen xam lan laa wax. Allah, la ilaha illallah. Amadou Ba dafa am relation personnelle bu particulier ak Ousmane Sonko. Den daan liggéey ba wàcce jot, ñoom ñaar ñu des fa. Léeg-léeg Sonko jiite ko, léeg-léeg mu jiite Sonko, ñu julli. Ñaareelu Sonko bi, Amadou Ba bokkoon na ci ñi ko takki. Seen relation personnelle joxe nañ ci rapport yu bari ba Macky Sall mii dafa sanctionné Amadou Ba 4 ans, boolewu ko ci gouvernement bi ngir Ousmane Sonko. Dafa dem ba amut pexe, sañuta bañ la nangooy ndeyam, moo tax mu fal Amadou Ba, waaye wóoluwut ko. Amadou Ba it munta yëy yàbbi ci mbiru Sonko. Waaye billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi koy waat ci jëmmi Yàlla, Amadou Ba falu moo gën ci Ousmane Sonko. Fii nag laa mën a yem. Kum doy gëmal, kum doyul bul gëm. Xam ngeen ne man Amérique yi ma nekk, ci situation yi ma nekk, waruma farle nguur. Man suma yoon ci nguuri Sénégal, ñoom ñépp seen musóoru ndey, seen caayabaay, lijjantiwuma leen. Waaye nag du tee bu leen la mayee kàddu te xam loola dëgg, da ngay jàkkaarloog askan wi wax leen dëgg.
Bu leen fàtte ne maa leen njëkkoon a wax ne Ousmane Sonko du bokk élection, ñu saaga ma ndey. Ma ne leen dinañ ko tëj ci kaso, ñu saaga ma ndey. Tëj nañ ko, dara xew, te xam ngeen ne du bokk. Xam ngeen ne du bokk. Maa leen waxaat lii, jàpp leen loolu. Te Pastef dafa am ñi ko bëgg, gëm ko, bëgg Ousmane Sonko, gëm ko te muy dëgg ci ñoom. Wallaahi tallaahi, yéen ñi ko bëgg te muy dëgg ci yéen, nga xam ne alal taxut, siw taxut, daf leen doy rek ngeen am ci moom yaakaar ngir mu defar Sénégal. Sénégal am justice, Sénégal jaar ci yoon, Sénégal tegu ci fa mu war a tegu. Su ngeen bëggee Sonko génnaat ci kaso gi, nekkaat ci jàmm, woote leen Amadou Ba ngeen xool. Maa ko wax, fen bañ na seede. Bu leen faale ñii di ut bës ci yéen. Man soxlawuma bësu Pastef. Duma musa bokk Pastef. Àdduna guddeewut ko tànk, ndax Sonko doyuma man. Waaye nag nit ki doyut la, du tere nga respecté ne am na ñum doy. Wax dëgg Yàlla nag. Ah, li ma gis ci Sonko ba doyuma, am na ñu ko gis ci man ba doyuma leen. Où est le mal? Waaye nag parce que doyut ma du tee ne danaa wax dëgg ci moom. Nit ku jub la, nit ku am xam-xam la, nit ku bëgg Sénégal ci xolam la, nit ku sonn ngir réew mi la. Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, waaye doyuma de. Te duma ko votel mukk ci àddina. Duma ànd ak moom it ci politique. Waaw, lii mooy dëgg. Nangul ma man ñàkk a doy gi, ma nangul la doy gim la doy, Sénégal jëm kanam. Waaye Sonko laa bëgg, tey nga bëgg ko mbaa nga dee mbaa tànk bi damm, loolu c'est un dictateur, te moom day xeex dictateur. Démocratie mooy nga may nit ki mu jàkkaar la yow, wan la ne man li nga bëgg nii bëgguma ko. Nga ne ko: "Oh, merci, c'est bon. We don't necessarily need to love one another, but we can respect our boundaries. Simple as ABC." Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii laa doon wax ci mbirum Pastef, jàngat ci, wax leen li ma ci xam.